أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Mbokk mi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di la ndokkeel bu baax a baax a baax ci weeru koor gu tedd gi, di la ñaanal tey sàkku ci yow ñaan, di ñëw ak yow ci sa fukkeelu yóbbal ak juróom-ñeent ci weeru koor gi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñu àggale ak sunu sago. Fa tabaarakallahu, ñu ngi am mbégte bu baax, di sant Yàlla, di leen sant bu baax ci encouragement yeeg ñaan yi. Yàlla nañ Yàlla boole lépp, incha Allah. Di ñëw ak yow rek ci tey ji. Waxoon nan la ne Yàlla bu la bàyyiloo dara, dalay jàppaloo ci dara. Gis nga jikko yi Yàlla wax bugg ko, gis nga jikko yi Yàlla di bàyyiloo ay jaamam. Waaw, gis nga jikko yi Yàlla di bàyyiloo ay jaamam. Jikko yooyu li muy bari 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 bari, yëg nga ne benn baaxu ci, waaye Yàlla dina la jox ay jikko yoo xamante ne si du bari lool ba sonal la, waaye ay jikko la yu néew yoo xamante ne si boo ca jafandoo, Yàlla nee na yow yaay sama soppe, bind naa la ci sama fans club, bind naa la ci sama équipe, bind naa la ci sama association. Yow daal na la leer na ku la bëgg bëgg naa la, ku la bañ tamit bëgg naa la. Yàlla nag képp kum bëgg texe nga. Waaw, ndax looloo tax sunu mag ñi daan ñaan di wax ne lépp lu ñu am Yàlla nañu am Yàlla, waaye lépp lu ñu ñàkk tamit Yàlla nañu am Yàlla. Yàlla mooy ki nga xamante ne si lépp loo ñàkk ci àdduna te am Yàlla ñàkkoo dara, waaye lépp loo am ci àdduna te amoo Yàlla, na la leer ne amoo dara. Sunu boroom subhaanahu wa taala nee na: inna Allaha yuhibbul muttaqin. Yàlla nee na bëgg naa ñi nga xamantan si dañoo am taqwa. Lan mooy taqwa? Mooy ñi nga xamantan si dañoo am lu ñuy rus, am lu ñuy jomb, am lu ñuy moytu, ragal Yàlla seen borom subhaanahu wa taala. Ñu laajoon imaam Ali radiyallahu anhu ne ko lan mooy taqwa? Mu ne taqwa ragal Yàlla, jikko jooju Yàlla wax ne bëgg naa ko, ku ko jikkowoo bëgg naa la, sama soppe nga, ñi ko jikkowoo bëgg naa leen. Jikko jooju mooy lan? Mooy alxawfu min al jalil. Waaw, alxawfu min al jalil mooy ragal Yàlla mu tedd mi, nga ragal ko ba di ko jaamu ci ay digleem, ragal ko ba di ko jaamu ci bàyyi ay tereem. Ñu ne ko ak lan? Mu ne wala amalu bi tanzil. Nan ngay jaamoo Yàlla? Dangay jël li Yàlla digle nan ko jaamoo noonu, nga jaamoo ko noonu, ndax Yàlla buggul ku ko jaamoo lu dul nu mu waxe. Waaw, su ma la doon jox exemple, Yàlla ni mu bëggee ku ko jaamoo mooy bu tisbaar jotee nga julli ñeenti ràkka. Bul am jot wala nga sawar wala nga ne danga gëm Yàlla ba ne Yàlla kat tey dama sawar, juróomi ràkka la lay jullil tisbaar wala juróom benni ràkka. Déedéet, bu boobaa li Yàlla wax nan ko jaamoo noonu danga xëtt charte yi. Waaye waaw, kon wala amalu bit tanzil ak lan? War rida bil qalil. Waaw, lan mooy ragal Yàlla? War rida bil qalil mooy lan? Nga li la Yàlla wërsëgale nga doyloo ko. Waaw, ak lu mu néew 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 nga doyloo ko, ndax doylu rek mooy alal ju dul jeex. Di nga gis ku yor ay milliards ci poosam, junnib jaambur bële gënal ko milliards yi mu yor ci poosam, ba tax junnib jaambur bële tere koo nelaw te mu yor ay milliards. Waaw, waaye ki doylu danga koy gis mu yor junni ci poosam, gis ku yor ay milliards, waaye moom day doyloo junneem bi ba tax day nelaw nelaw yu neex, nekk ci jàmm, nekk ci aafiya boo xamante ni si kenn du xam nu mu toll, ndax lan? Dafa doyloo li mu yor. Waaw, kon wal qanaa war rida bil qalil. Beneen bi mooy lan? Mu ne nag wal isti'daadu li yawmi raxiil. Foo tollu deel préparé, xam ne nag bisa ngi ñëw boo xam ne di ngay dellu ci borom bi subhaanahu wa taala. Waaw, loolu nag mooy jikko ji nga xamante ne si Yàlla nee na bëgg naa ki ko jikkowoo. Mooy lan? Ragal Yàlla.
Jëfe digle Yàlla, doyloo ak lan préparé bis bu mujj ba. Beneen mooy lan? Yàlla ne inna wallahu yuhibbul muhsinin. Yàlla nee na bëgg naa ñiy rafetal. Waaw, bëgg naa ñiy rafetal, ñi nga xamante ne si dañuy rafetal seen digganteeg seen boroom, di ko jaamu na mu ware, di rafetal ci digganteeg seeni mbokki doomu aadama, ca wax ya di ko rafetal, ca jëf ya di ko rafetal, ca nekkin ya di ko rafetal, ca comportement ya di ko rafetal. Yàlla nee na bëgg naa ñooñu. Waaw, Yàlla nee na bu ngeen di wax wa qulu linnaasi xusna. Waaw, na ngeen wax wax ju rafet, ju teey, yoo xamante ne si kenn du ko dégg dar gémmiñam ne na diw nan la waxe nàngam, waaye na ngeen jëflanteeg ñoom tamit jëflante ju rafet. Waaw, waaye tamit seen comportement na ngeen nekkee ak nit ñi, wa xaaliqin naasa bi xuluqin xasan, na nga yore comportement bu rafet ci biir nit ñi. Waaw, waaye tamit na ngeen rafetal ci seeni liggéey. Waaw, Yàlla nee na inna Allaha yuhibbul muhsinin, bëgg naa ñiy rafetal. Kenn ku nekk la ngay liggéey, boo ko rafetalee loola day tudd ihsaan, da ngay bokk ci ñi Yàlla bëgg. Booy liggéey na nga liggéey liggéey boo xamante ni si bu sell la, la ngay liggéey bu ca wuruj, bu ca njuñ njaaj, bu ca sàcc, bu ca tiryande, bu ca njoogaane. Waaw, lépp luñ la defloo nga wax ak nit ki ba mu fay la alalam ju mat sëkk. Yàlla day bëgg alal ja lew la, te alal ja pour mu lew la il faut liggéey ba rafet. Waaw, inna Allaha yuhibbu ida amila ahadukum amalan an yutqinahu. Yàlla dafa bëgg liggéey boo xam ne dañ koo xereñe. Yàlla bëggul ñab-ñabal, Yàlla bëggul tamit koo xamante ne si day jéem rek. Waaw, day jéem ba pare wan nit ñi ne dafa mën. Kon loolu jikko jooju daal, jikkoy rafetal, jikko Yàlla nee na ku ko bëgg la. Sunu boroom subhaanahu wa taala wax ne wallahu yuhibbu sabirin. Yàlla nee na bëgg naa ñi nga xamante ne si tamit ay muñkat lanu. Yàlla nee na bëgg naa ñi nga xamante ne si ay muñkat lanu, ndax muñ mooy jikko ji nga xamante ne si képp ku ko jikko woo dootoo am benn jafe-jafe ci àdduna. Ndax àdduna ñett rekk a fi am, mooy ñett yi mooy ban ak ban? Mooy lu neex, mooy lu naqari, ak li nga séq ak sa boroom, moo xam ci ay ndigle. Muñ nag mooy li la mën a génne ci ñett yooyu yépp. Benn bi mooy lan? Nga muñ ba li la Yàlla digal nga def ko, waaye nga muñ ba li la Yàlla tere nga bàyyi ko, waaye tamit nga muñ ci naqar yi nga xamante ne si Yàlla ngi la koy teg. Waaw, waaye tamit mbégte yi la Yàllay teg tamit nga muñ ci. Kon Yàlla bëgg na muñkat, ndax bu la Yàlla defalee jàmm, bu la defalee xéewal, bu la defalee alal, boo dul muñkat alal ji day ànd ak sa bakkan bëgg laa def loolu bon. Kon te lu bon lépp daf lay yomb, nga muñ ba bàyyi lu bon loola. Waaye bu la naqar dalee tamit nga fexe ba muñ ko. Inna Allaha maa sabirin. Yàlla nee na maa ngi ànd ak way muñ yi. Yàlla nee na maa ngi ànd ak way muñ yi. Waaye Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nee na tamit maa ngi bégloo way muñ yi. Lépp loola dal ci naqar, moo xam nam ko waxe woon ca aaya ja, ci sa alal wala ci sa bakkan wala ci sa njaboot wala ci say meññeef wala leneen lu mu mënti doon, Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nee na wa bashiri sabirin. Waaw, na nga bégloo ñi nga xam ne nangul nu muñ. Ku muñ rek Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala nee na maa la garantil ne di nga muñ. Kon ku muñ muñ. Waaye Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala wax ne inna Allaha yuhibbul mutawakkilin. Bëgg naa ñi nga xamante ne si dañuy wàkkirlu di wéeru ci man saa su nekk, wéeru ci Yàlla rek. Waaw, kuy wéeru moom na nga seet borom bi subhaanahu wa taala nga wéeru ci moom, ndax ku wéeru ci moom doo daanu. Waaw, ku wéeru ci moom subhaanahu wa taala doo daanu. Waaye Yàlla ne inna Allaha yuhibbul muqsitin. Yàlla ne na bëgg naa ñi maandu de, ñi nga xamante ne si seen lépp dañ koy teg ci njub, teg ko ci li nga xamante ne si mooy ci raay bi nuñ koy waxee. Waaw, maandu ci say njaboot, maandu ci say mbokk, maandu ci ñi nga jiite, maandu ci alali jàmbur yi ak ci sa alal, maandu ci lépp. Yàlla nee na Inna Allaha yuhibbul mutatahirin. Yàlla nee na bëgg naa ñi nga xam ne dañoo laab, laab ci seeni jëmm, fexe setal seeni yaram, setal seeni colko, setal seeni nekkin, waaye nag rawatina nag setal seeni xol ba duñ ci ëmbal kenn lu bon wala lu naqari. Ndax Yàlla nee na bu yowmal qiyaamee marchandise mu ma waay indil te defu ko ci ndab lu set duma ko jël. Ndab lu set li mooy lan? Xol bu laab. Yowma laa yanfau maalun wala banuun illa man ata Allaha bi qalbin salim. Waaw, kon loolu lu jar a bàyyee xel la. Waaye Yàlla tamit nee na inna Allaha yuhibbu alladina yuqaatiluuna fi sabilihi saffa ka annahum bunyaanum marsuus. Yàlla nee na bëgg na jullit ñi nga xamante ne si dañuy def benn sàppe, kole, boole seeni xol, boole seeni xol ak seeni xel ak seeni xalaat yépp di xeex ci yoonam wi, mu jaral leen reyante, mu jaral leen ñàkk seen bakkan ngir rek bëgg yoonu lislaam taxaw, ngir bëgg diineem ji taxaw moom borom bi subhaanahu wa taala. Yàlla nee na ñooñu bëgg naa leen lool. Kon ñooñu nga xamante ne si Yàlla nee na bëgg na leen, ñu bàyyi leen xel bu baax a baax a baax ci ñu ragal Yàlla, ci ñu rafetal, ci ñu muñ, ci ñu wàkkirlu ci moom, wéeru ci moom, ci ñu jubal, ci ñu setal sunu bopp, waaye ci Yàlla jaral ñu lu nekk. Kon mbokk yi, jikko yaa ngi noonu, Yàlla nañ ko Yàlla baaxe, Yàlla nañ ko Yàlla may, Yàlla nañ ko Yàlla dimbalee, Yàlla nañ Yàlla boole ci ñi mu bëgg.